Yaa rabbal alamin. Waaw, mais kontaan naa ci dalal Fallou Ndiaye.
Merci.
Yow tamit nit ku baax nga, nit ku oyof nga, ah, nit koo xamante ni nit ku nu fonk nga franchement. Ah waaw, man sa guerre rek laa la nawee vraiment. Ah, dox ndànk, wax ndànk. Ah, yal na Yàlla def jàmm te muccal nu ci seytaane. Bou Siteu, yow message bi mu ñëwee ba léegi nangootoo wax.
Dëgg la, message wan.
Ah.
Message wan.
Xamoo ban message?
Non, wan message.
Ah non, garaawul, kon man baa ma def ci ko.
Message wan birigi.
Ginnaaw Yow waaw.
Non, ba léegi wan birigi ñëwagul. te mu Njaay héritage, gëm naa ne kooku dégg naa lu mu wax da koy def.
Lan mooy loolu? Modou Gueye héritage.
Waaw, Modou Gueye héritage.
Mais moom
damaa gisagul nag message su 1 million yi, wan birig cinq.
Non, Non, one brick la la wax.
wan birig 500 la wala. Ah, wan birig la.
Non, moom dana la yow couper rek ma dugalal la message bi.
Mais daa ñëwagul ba léegi.
Yow Non, yow yaa ngi commencé ceeñ
Mais moom lu mu wax da koy def. Non, Modou Ndiaye héritage kilifa la.
Modou Gueye di lu yàq turam.
Modou Gueye héritage.
Waaw.
Kooku kilifa la, kilifa la, kilifa la boo xamante ne nii. Maanaam bu ko wéeful nii sax, su ma paree sax, su ma ko woowee taal sama moto sax, su ma demee mooy loolu daf may jox.
Non, wuy ma.
Non.
Non, wuy ma, yow nag yaa ngi trahir mafia bi.
Non, du
Message bi ñëwul. Message bi ñëw na waa yow.
Wallaahi ñëwul.
Eh, ah.
Non, ñëwul, ñëwul, non, ñu moo loolu.
Non, kii trahir kat mafia la ndeke.
Non, wallaahi ñëwagul.
Léegi la.
Parce que Rek.
Non, Bou Siteu, tey laa la bàyyi nag. Ah.
Non, ñëwagul.
Yow Modou Gueye héritage yónnee wala kii.
Wallaahi ñëwagul.
Te message bi ne keng.
Dégg loola, men bu ma ko joxul sax. Wallaahi 100 yi ma dese nii sama poos. Wallaahi mu laay ñibbee.
100.
Te damay ñibbee bu.
En tant que Bou Siteu en tant que Bou Siteu international.
ñibbi bu réussir, Non, naa.
Yow 500 nga jóge nga jëlee fële ñëw indi ñëw fii.
Barke Sëñ Tuubaa, instant yi 100 laa yor nii.
Non, da ngay sóob waaye loolu mënul nekk.
Ma rek.
Non, loolu non nangu.
Maanaam Bou Siteu dëgg la, dëkk bi ñëpp a ngi naa ma yaa téye bës bi, yaa téye bës, mais bës bi àndul ak xaalis.
Ah.
Te bës dafa war a ànd ak xaalis.
Ah, mais baal.
Nga yor benn one birig 500. Boo xamante ne nii maanaam.
Moom ngay doxantoo.
Waaw, danga moom ngay doxantoo di si def social. Man nitu social laa de. Barki Alxuraan, damay yenn saa damay dal ci benn 300 000 wala benn 200 000 boo xam man sax xam nga man maanaam comme ay diw denc naa comme yow ni nga amee compte nii de am lu nekk sa compte.
Ma amee Kala ne man dama am compte.
Man awma sax lu awma xaalis. Dencu ma dara.
Kono dama am compte.
Non, maanaam. Non, yow ak niveau bii nga toll. Yow Ah.
Lan mooy loolu, ban niveau? Ana niveau bi?
Non, maanaam yow am na benn loo xam te ne yow denc nga ko, benn daas boo xam ne denc ko, te man maa ngi nii man dencu ma dara.
Ban daas fan laa koy dencee? Yow loo may yàqale nii?
Maanaam ñi ñëw jeunesse bee ma sonal daal.
Yaay di ma catu.
Jeunesse bi ak sam booy nekk si prison yi chaque jour mbër. Wallaahi sam booy nekk si biir dañ may woo yenn saa yi ma yor benn junni boo xam te ne nii sama soxna toog di ma xaar de, ma war a indi junni bi gàlla de. Barke Serigne Touba Mbacke, nit nekk si prison bi woo ma. Di nuyu sam booy nekk si kaso bi yëpp, ñu ngi may seetaan nii sax, ku si mel ni ñoom Dumbuya, ñoom Moussa bu ndaw, di leen ñaanal affaire yi gaaw jeex daal.
Waa chambre 14 nuyu leen.
Bugguma sax di tudd seen tur.
Ñoom Elias Samb.
Waaw, man bugguma sax nit di nekk sa prison may tudd sa tur ki xamul woon ne yaa ngi prison di déggee ni Bou Siteu kat tudd na diw.
Boo yooyu Bantamba TV rek la ñuy
Kon wallaahi looloo tax te am na boo yoo xam ne dañ may mere si loolu. Mbër da ngay toog si télé bi doo ñu tudd. Wallaahi du ma leen bëgg a tudd daal. Xam nga laa leen ñaanal kaso bi gaaw jeex, yéen ñëpp ngeen dem ñibbi. Mais damay rus sax di tudd nit ñi nga xam ne si prison bi lañ nekk, mais chaque jour sama xel ak sama xalaat ak si yëpp ñu ngi si ñoom. Te lu ma yor ñoom laa koy jox.
Ñu koy nuyu.
Sama jabar day soxla sax, ma xañ sama jabar jox ñu nekk si prison bi. Te parce que prison ku si jaarul maanaam munoo xam lu fa nekk. Man wallaahi man bu doon damay téye sama xaalis rek ne mooy lool, kon instant yii nii ay millions maa ngi ko denc. Mais man lu ma am na dem daal. Waaw, na ko nit ñi jëriñoo daal. Man garaawul. Waaw, man ndox daal, ndox moom moo nekk loo xam ne bu ma ko naanee rek. Wallaahi mun naa sax tëdd ak noonu ba yeew ak moom, amul problème, so du ma sonal. Te parce que Bou Siteu koo xam ne Bou Siteu jàmbaar la. Man ay xiif yi nii du ma sonal de. Yee, noonu la demee nag. Xam nga rek. Waaw, maanaam man dama jaar fu metti daal. Waaw, dëgg la, xale laa nii nag de, nekk xale bu ndaw. On a de instant yi ay 25 ans. On a de 25 ans.
Non, ëppal nga 25 ans la.
Mais Non, instant yi on a de 25 ans.
Non.
Te teewul.
Non, bu yow ëppal nga
Te teewul on a de 25 ans, te teewul maa ngi dund lu metti loo xam ne ànd ak suma ngor nag. Waaw, man du ma, waaw, du ma ñaan nit. Mais ku am yéene pour defal ma.
May la.
Waaw, damay xam ne maa def nga lu baax daal, def nga loo xam te ni boo ko tegee ci loxo Bou Siteu ci si doomu aadama yi lay jëmaat. Yee, waaw, maanaam di nga gis nit xamal rek. Waaw, maanaam am na yoo xam comprendre duñ daal. Waaw, di bëggee nag ñi nga xam te ne seen message yaa ngi ci suuf, message WhatsApp yi.
Waaw.
Te liiraguma ko. Waaw, ñoom xam nañ ni maanaam jeunesse bi ñoo sonal Bou Siteu daal. Waaw.
Ndeysaan, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Bou Siteu.
Ndeysaan.
Di jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi ñu doon seetaan à travers la Bantamba TV ak ñi nga xamante ni.
Mais nag gërëmaguma de.
Gars yi, non, kan nga bëgg a gërëm?
Non, il faut que ma gërëm.
Man foog ma gërëm ñi nga xam ne dañuy sonn si man.
Ah.
Waaw, ku si mel ni Mortala. Mortala bu Sandaga. Mortala Fall. Waaw, séeri àjjana.
Doomu nday Waly Seck.
Waaw, doomu nday Waly Seck, nekk nit ku baax. Gis nga keroog fan yii rek dem naa palaasam. Dafa lu doy waar loo xam ba léegi ni mu ngi kii si internet bi. Waaw, di sàng rek la may vocal ni ma: mais yow mbër, nu mu demee nii? Ba nga fiy jógee ba léegi ay junni doomu aadama ñoo ñëw si palaas bi. Palaas bi ba quatrième étage la. Nee na ma nit ñi ku ñëw ne waaye Modou Gueye héritage Bou Siteu lañ seetaan mu ñëw fi dàll yi, te parce que day jaay ay dàll yu baax, day dem ay Amérique, xam nga, di jënd di liggéey. Maanaam moom liggéey bu muy liggéey, maanaam sax xam nga ne Modou Gueye saa di def ko du social la.
Kan, Modou Gueye?
Non, Mor.
Mor Talla Fall.
Mor Talla Fall bu Sandaga, nit ku baax la te def ko du social la. Waaw, maanaam ba pare di jaay lu yomb. Da ngay yor 25 000 ñëw fa, mu jox la ñetti peeru dàll. Imagine toi li ma la 25 000 nga yóbbu fa ñetti peeru dàll. Kon kooku def ko du social la, mu ngi def lu baax. Mu ngi liggéey liggéey boo xam mu ngi siy jaamu Yàlla. Xam nga, di nuyu waa diaspora bi bu baax a baax a baax, di nuyu tamit sama basketteur bi Amina. Waaw, basketteur Sénégal Amina, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu mi mu nekkal, xam nga rek, ñoom ñëpp ñu ngi may woo ne mbër ñu ngi seetaan. Xam nga rek, di nuyu waa àdduna daal, Amet suma papa, suma lépp. Waaw, borom noo Carolina, ñoom ñëpp maa ngi nuyu, ñoom Maam Seex, xam nga, ñoom Bamba, ñoom Fallou, xam nga. Waaw, ak soxna yi nekk foofu, ñoom Ndey Faatu, ñoom ñëpp. Waaw, di nuyu waa Amérique bi ñëpp daal.
Kon pare goo gërëm ba léegi?
Ba léegi sax pareegu ma. Te parce que am na ñoo xam te nii maanaam toppeewuñ ma sax ay gërëm. Waaw, ñoom maanaam dañ ma bëgg daal te Yàlla tax. Waaw, di am tamit benn message boo xam te dama la koy jàll, te parce que ñu bëri dañoo yaakaar ne Bou Siteu ba fii ma toll nii nit moo ma jàppale. Waaw, maanaam man dama fayatal sama bopp, dama góorgóorlu tey ba yegg si fii ma yegg si te nit teguma loxo. Xam nga, waaw, maanaam man ba may débuté daal. Waaw, maanaam man ba may débuté. Waaw, man mun naa ne lii ma am dama koo ñefee sama bopp, kenn jàppalewu ma. Mais benn grand laa gis, ah, koo xam te ne nii muy Abdou Aziz Diouf, nekk asalem, nit ku baax koo xam te ne nii man si moom laa gis, mu gis benn xale nekk ci banlieue bi di góorgóorlu, mu lay dimbali te Yàlla rek a tax, te du dara daal. Waaw, ku si mel ne Abdou Aziz Diouf, maa ngi koy sant bu baax, président ASC Asalem bi, xam nga rek. Waaw, mooy loolu, di ko ñaanal daal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm daal. Di bëggee diaspora bi ñëpp nag, ñoom xam nga, ñoom papi nekk France, di nuyu waa France, Espagne, Amérique, waa Valencia, ku si mel ni Samba Euro ki ma jëndal sama moto bi fan yii. Te parce que samedi lañ sàcc sama moto, dimanche bi Samba Euro yónnee ma 900 000. Waaw, man 900 000 la ma yónnee, ma jënd si moto. Samba Euro, maa ngi koy sant bu baax, borom Valencia.
Non, buzz moom yaa ngi ci profité.
Waaw.
900 bu ñu la ko yónneewee, yow da ngay sama nit, doo ma woo ne ma am maa la jox.
Mais yow xanaa yërë moo ma. Man ñu sàcc sama moto, sàccaale sama ay dossiers yoo xam ne suma maal la nekkoon. Instant ni ki sàcc moto bi nii sax, su ma ko xamoon, wallaahi këyit yi laay jël, këyitu moto boobu ak caabi bi may ko ko. Wallaahi gaynde foo mën di nekk, boo ñëwee wallaahi ma may la, ma jox la caabi beeg lépp. Caabi moto boobu maa ngi nii. Barke Serigne Touba Mbacke. Te wallaahi su ma xamoon ki nga sàcc bal, barke Serigne Touba Mbacke, pare naa pour may ko caabi bi. Parce que daf ma sàcc, ñu jëndal ma moto bu mag bu gën boobu.
Bu gën boobu.
Waaw, moto boobu tey jii caabi boobu mu ngi nii. Te caabi bi ñu sàcc, ñu bëri sax ñu ngi may kii naan non non mbër yow sàcc ñu sa moto. Mais sàcc ñu sa moto ba pare may doxantoo caabi.
Waaw.
Waaw, beneen moto bu ñu ma jëndal caabi baa ngi nii. Mais instant yi sama niveau dépassé na ay caabi moto. Waaw, instant yi soxlaatuma keneen may ma oto. Kenn rek, sama papa Waly Seck bi mooy ñaar yoon ma wax ko. Waaw, toog loolu moom bàyyi naa ko ci Mortala. Waaw, Mortala Fall borom Sandaga. Nekk nit koo xam séeré àjjana. Waaw, instant yi nag sama niveau dépassé na ay caabi.
Non, Waly moom
Ay caabi moto.
Mais lu nga sànni caabi yi nii?
Te bis ni ki tey dootuma yéegati ci moto. Yee, noonu la demee. Instant dama am mer.
Non, Waly moom bu ci desee li nga moto.
Waaw, déggul ma la man instant yi.
Seck mariage may sa bige, may sa bige maar wax ko loolu.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ah.
Waaw, moom la, nit ku baax la daal.
L'homme de Paris de congrès.
Waaw, di ko wax ne Waly nag Mortala Sànni naa caabi moto yi.
de Paris. Ah.
Sànni naa caabi moto
wuy ma, bu ci desee léegi nga moto, man maa la ko.
Instant yi su may ñibbi nii, moto bi sax su ma wàccee suuf fii laa koy bàyyi léegi.
Mais
bu la neexee nga jël ko. Fallou, oto Fallou Ndiaye moom may dépp.
Booy bi toj na Angleterre. Ah, may nga ma caabi ji.
May naa la ko.
Si sa teel caabi ji. Doo ko jot de.
Non, mais nag da ngay xaar ba ma kii, ba ma am ma kii ba pare nga soog a kii. Loolu la demee rek.
Wuy ma, barki démb Waly toj na Angleterre.
Toj na Angleterre, loolu laa dégg. Instant yi Waly nii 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 rek nee na man Bou Siteu na ma xaar rek ba ma ñëw. Instant yi nii.
Bu ci desee mooy la oto de.
Dëkk bi ñëpp a ngi naan ma bu Waly dina la may, te la moo tax nit ñi di wax loolu, Waly dina la jox oto. Te parce que xam nañ xolu Waly.
Dina la jox.
Xam nañ xolu Waly Seck.
Wuy ma.
Di nuyu Ndey Faatu mi nekk kër Waly Seck, koo xam Bou Siteu rek lay estati.
Ndeysaan.
Waaw, di la wax ne nag Moo loolu.
Kooku dana.